Ñun seede leen ne jullit la.
Non, dama lay dagg parce que yéen taalibe Baay, xaw ma lan la, mais da ngeen seen wax dafay neex ba da ngeen di ñëw, dafa mel da ngeen am ay gàllaaj wala Baay dafa am ay jinne, mais yooyu dinaa ci ñëw léegi. Li ma bëgg a wax mooy, da nga dugg fu ma neex, nga ne l'islam bi lim ñu tere, buñ demee Màkk dañuy def lu mel ni loola, muy jaamu leneen lu dul Yàlla. Dañuy jublu Kaaba gi, xeer la. Dañuy fóon Maqaama Ibrahim, xeer la. Dañuy dem ci ay xeer di ci dugg. Diggante boobu fa ñu Yàlla xaraamalee xeer ak fam ñu daganalee xeer, lan moo tax ñuy wër Kaaba gi dëgg dëgg dëgg? Ban maanaa nga ma ci mën a indi loo xam ne di nga ma convaincre? Ndax man fi may gis nii, l'islam a compliqué ba ma bàyyi l'islam, bàyyi tarixa, bàyyi mbirum Baay Ñas. Léegi nag, comme mbir mi du xeex, xam-xam la rek. Dama bëgg laaj la ci xam-xam nga convaincre ma ba xam dinaa dellu siwaat wala damay des ci suma xéeféer gi. Lan moo tax ñuy dem wër Kaaba geeg yooyu? Loo may leeral ci loolu?
Waa, xam nga diine wad'un ilahiyun muwajjahun lil insaani bi muqtada takalif. Diine, boo déggee ñu ne religion, diine ay norme la ak ay règle pour confirmer ne yow ci ñun nga bokk. Ba pare norme yeeg règle yi nangul la ne yaa ngi jaamu Yàlla. Parce que nit dafa bëgg lépp lu muy def rek mu teg ko ci lu dal xelam. Moo tax diine wad'un ilahiyun, teginu Yàlla la, muwajjahun lil insaani, ñu jublu ko doomi aadama, bi muqtada takalif. Mu am ñu nag bàyyiwuñ ko mu jaamoo ko nu mu ko bëggee, waaye dañ ko tegal ay normes ak ay règles pour mu jaar si, ñu nangul ko li muy def, xelam dal ci. Bu boobaa nag mu jot la nga xamante ne mooy lu abstrait la, allazina yuminuuna bil ghaybi. Balaa nga fay àgg, nga gëm li ñu teg bët, ànd ak ñun ci luñ bokk ba pare, ñu doog laa jox la nga xamante ne moom ngay rêvé te jotagoo ko. Kon processus la. Kon boo ne ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, wala nga ne abduhu wa rasuluhu, ñu nangul la, dañ naan la gëm nga, ñu ne la waaw, ñu ne la kaay jëf ko ci sa jëmm ba pare nag nga fas ko ci sa xol. Kon ñetti étape la. Jëf ci sa jëmm nag moom moo indi norme yeeg règle yi ànd ak pratique yi pour nga jaar ci ñu nangul la ne jullit nga. Kon pratique u zahir boobu yépp ngay def pour nit ñi la, waaye du pour Yàlla. Pour nit ñi nga wàccoog nit ñi la. Heure julli nga dem julli ji, aji Màkka nga dem, or nga dem ajee ko niñ la ko waxee, def ko ci heure bi ak ci waxtu bi, ñu nangul la sa aj. Ndax aj heure la, barab la, waxtu la. Kon yooyu ngay def yaag diine ji la ko digal pour nga confirmer ne ci nga bokk, ñu nangul la ko. Waaye nag mu des sa digganteeg sa borom. Sa digganteeg sa borom nag fa la yëf yi nekk. Balaa ngay am xel mu dal sa digganteeg sa borom, nga wàccoog attey zahir yi ba pare, doog a yëg li nga xamante ne mooy lu abstrait, nga yëg trône bi nga xamante ne fañ lay fayee, te buñ la fayee soxlawoo sax génn ci nit ñi di confirmer ne fay nga ak fayu ma. Kon yu sew la. Moo tax nag nga ñëw, ñu ne la balaa ngay nangu ne gëm nga, di nga wax baat bi. Waaye baat bi nga wax rek, Cheikh Ahmed, da nga cee am problème. War nga kaa lijjanti parce que da nga ne ashhadu an la ilaha illallah. Ci gàttal, xam nga mooy lan? Maa ngi seede ne dara amu fi lu dut Yàlla. Wax nga ko ba ñëpp dégg ko. Waa bi nga dalee, est-ce que gëm nga ne yow dara amu fi lu dut Yàlla? Ndax sa bët yi, ndax mu ngi gis Yàlla? Sa nopp yi, ndax mu ngi dégg Yàlla kese? Bu fekkee Yàlla rek nekk kay, sa nopp yi kum moom rek la war a dégg. Seede nga ne ndax sa bët yi Yàlla rek lay gis? Ndax yëg nga ne sa loxo bii Yàlla rek lay laal? Ndax yëg nga ne sa tànk yi ngay jóg Yàlla rek nga jëm te moom rek nga yëg? Loolu yow da nga cee am problème boo war a régler sa bopp yow balaa ñoo àgg ci ashhadu anna Muhammadan rasulullah, balaa ñoo àgg ci iqaami salaat, balaa moo àgg ci ita zakat. Yëf yi dafa am contenant ak contenu, li enu la ak li mu enu. Pratique u zahir yi mooy continent bi fi ngay nekk, nga yëg ne nekk nga ci ak ñi nga nekkal. Waaye contenu li mu enu nag mooy tawxid gi, li mu enu nag mooy yëg-yëg gi. Moo tax nag kon balaa ngay dem Makka, dem fépp, da ngay nangu. Boo nangoo ba pare nag, ñu ne nangu nga. Léegi pour nga confirmer sa identité, nangu nga, wone ne nangu nga, kaay def liñ la sant.
Waaye def liñ la sant tamit taxul ñu confirmer ne nga moom nga, te taxul ñu assurer la tamit ne ëllëg am nga àjjana, ndax yonentu bi moo ko njëkk a wax ne man mii sax sama julli ak sama woor yi man def rek laa ci am. Wala ana illa rahmati rabbi, yërmande Yàlla rek yaa yaakaar ëllëg. Kon nag jullit yëpp ci yem. Léegi nag ci boppam li ci diggante yëf yi nag mooy le pourquoi boobu, loolu moo indi nag islaamu suufi, loolu moo indi tariqa, loolu moo indi wilaya, loolu moo indi xam-xamu baatin, looloo indi coow lépp nga dégg ci àdduna bi ñuy wax, ñi yor texte yi, ñi yor baatin bi, ñi yor chiffre yi, ñi yor lettre yi. Kon dem di laal xeer, wër xeer, du xeer bi nga ci jublu, mais def gi nga ci jublu pour ki la def loo ne est-ce que jàmm bi ne nangu na. Léegi nag ma des man dama koy jox lim bëgg wala duma ko jox, parce que man kenn du ma forcer man Yàlla. Boobu moo tax kenn ku ne na def, waaye def gi nga ciy def sax sor nga soxla nga ci certitude, ndax al islaamu laa yaqumu ala zanni. Nee na diine ak islam du taxaw ci foog naa ak yaakaar naa, ci certitude la war a taxaw.
La ilaha illallah.
Ci certitude, certitude boobu nag boo ko amul yàgg ñëpp a yem. Bu yeboo nekk fi di làkk alxuraan, xaw ma làkk alxuraan, xaw ma arab, bu nekkee bu la neexee nga ne fi di wéy ay bayt, bu la neexee nga ne fi di bind ay xasida, bu la neexee nga nekk fi di may noddukatu jàkka ji.
Yow sa xam-xam bi foo ko jëlee?
Ah, mais ci tàmbali gi rek Cheikh Ibrahim Niass mooy gindi, moo ñu gindi.
Yow am nga xam-xam de.
Cheikh Ibrahim Niass moo ñu gindi, ndax xam-xamu la pourquoi rek la fi indi, te li ma lay wax yépp maa ngi ko jëlee ci xam-xamu la pourquoi
rek. Mais man laajte bi ku ne laa ko laaj, kenn mënu maa tontu. Yow nga koy toj ni légèrement nii di bàyyi comme waxoo sax farata.
Waaw, mais tubaab yi dañu wax ne ce que l'on conçoit bien s'énonce clairement.
Ah.
Tubaab yi dañu wax ne li nga xam dëgg da nga ciy wax mu leer naññ, te boo ciy wax sax mooy ñooy njëkkante naan la wax ma, wax ma, wax ma. Fi mu toll nii maa ngi am ay 70,000 yi dégg ci lii ma la bëgg a leeral, mais yi ma jàppande rek laay wax ak nit ñi pour ñu comprendre.
Yow nag Modesto nag sëriñ bi nag 70 ñaata?
Maa ngi 70,000 baat yu la mën a leeral lii may wax, mais li ma ci jàppandal rek mooy génn nii.
Yow Sénégal nga juddoo?
Falaa yaroo.
Maa ngi am nañu produit yu mel ni yow, des na Sénégal.
Maa ngi doog a tukki, musuma tukki, bugguma tukki sax. Ñu ngi ci keppaaru Maulana Cheikh Ibrahim Niass rek, te bàyyi nag dégg rek la fi indi, indi wu fi diine ju weex, indi wu fi tariqa bu bees, indi wu fi sax monde bu bees, di dégg rek la joxe.
Mu ngoog, man sax dinaa yàkkamti foofu yéen.
Sëriñ bi, ma wax la benn wax sax boo xamante ne jege na nit ñi. Nañ wax ci jàpp, nañ wax ci sangu farata. Lan moo tax jullit bi dugg ci biir duusam am janaba, maanaam nekk ak soxnaam ba war a sangu farata, mu dugg ci duus bi sangu ba set, bombu, tuuroo laj kolom, sol yëre bu weex tàll, taxaw bëgg a julli, ñu ne ko setagoo? Am ku jóge fële, jóge atelier am, sangoogul, jël tuuti ndox laal quelque ci yaramam, taxaw julli, ñu bàyyi ko mu julli, ñu ne kële setagoo, te kële ko gën a set jëmm. Kon xam nga ne ndox du mooy setal.
Ok, dinaa ñëw ci loolu li ma la bëgg a laaj.
Waaw, parce que loolu yëpp ay solution la yoo xamante ne Cheikh Ibrahima Niass daf ko indi.
Non, fu mu nekk nii moom, man ñi ma daan invité maa leen daan réerloo, mais fu mu nekk su ma la waxee dëgg, man xaw ma fan laa ne, parce que da ngeen ma tiir yéen. Dama dégg ñu ne Baye Niass dafa am ay jinne, seen kurus yooyu jinne ngeen ciy wir da. Fu mu nekk sa jinne yi ñoo ma njabar ba su ma xel mi commencé dem, waaye incha Allah ñun nandite leen dineen ñëw. Li ma bëgg a laajte, seen diine ji di lislaam, ah, tappale daf ci yàgg liñ gëm te di ko wax. Léegi ne yow mii jullit yaa may leeralal, man mii xéeféer ma xam dëgg la wala du dëgg. Seydina Ousmane sahaba rasulillahi la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom ak Seydina Omar moo ko jiitu ci lislaam benn at. Ah, Seydina Ousmane boobu Yàlla daf ko rus, malaayka yi rus ko, nit ñi, yonentu rus ko. Seydina Ousmane boobu moo mës a takk ñaari doomi yonentu ci àddina. Mais dafa mel ni jullit ñi dañoo tappale def seen lobby ba Seydina Omar jiitu ko ci xilaafa rasulillahi, ñu sànni Ousmane ci ginnaaw.
Yow en tant que jullit, man mii éeféer bañ lislaam, loo may leeral ci loolu?
Waaw, li ma lay leeral ci loolu, nee naa la ba tey, addiinu laa yaqamu ala zann. Diine jiñ bokk, kenn du ci taxawul ci foog naak yaakaar naa. Ci ay norme la ak ay règle yu ñu tëral. Moo tax ba yonent bi ñëwee, sallallahu alayhi wa sallama, ñëwul di jaay nit ñi xaal. Insaaniya la indi, nite la indi. Moo tax ñu tuddee ko rasulul insaaniya. Lépp lu mu def rek dafay xóot ba mu jaxase la, waaye ci nite la ko teg ak maandu. Te loolu la yar ñi ne ci ginnaawam ba ñu mën a doon ay xalifaam. Gis nga ni Serigne Aliou Cissé mel ak Cheikh Ibrahima Niass, du mbokkam bu jege. Dégg nga, kaza, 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 lu ne ci moom nekk na ci ñi ko waroon. Waaye lan moo taxoon bàyyi tànn Serigne Aliou Cissé tëb doomam? Loolu dinañ ci wax ci kanam. Loolu mooy illa bu njëkk ba. Mën naa ne ñeent am na. Mooy Seydina Omar, li tax ñu tànn ko ci kanamu Seydina Ousmane ak Ousmane ni mu baaxee ba yonent bi wax ne maqaamaam dem na ba malaaka yi rus ko, am kersa ci kanamam ndax baaxam. Dégg nga, Seydina Ousmane yaroom ak ni mu mën a taxawee yonent bi jullit yi, fu ñu naree am gàcce rek mu génne alalam, moo doon seen milliardaire te soxlawut jërëjëf. Seydina Ousmane boobu ñu mën ko jël teg ko ci Omar bi nga xamante ne moo ko jiite ci diine ji. Ñeenti mbir la. Boo demee ci boroom xam-xam yi, téere yi nga xamante ne mooy facteur commun yi ñu war a boole, duma la wax ci xel, dama lay wax ci li téere yi wax. Mooy dañu wax ne bu njëkk mooy bëgg-bëgg Seydina Abubakrin la, bëgg-bëggam la. Ñaareel bi mooy dañoo am majlisu shura, ñoom dañoo am consensus, dañoo déggoo ci ne nii lañ war a taxawee xilaafa ginnaaw ku mën a nekk, mooy jullit yu mag ñi ñooy daje ñoom ñëpp waxtaan seen biir ne diw la. Loolu tamit dañoo daje nangu ci. Ñetteel bi mooy Seydina Omar, li tax Seydina Abubakar tànn ko ne moom laa bëgg mu doon xalifa, dëggoom ak xereñam ak bëggam xërëm ci bëgg constitution islam bi yonent bi tëral ki nan lañ koy sàmmee mu wéy. Xereñ gim ci xereñ xam ko ak dëggu ji ak taxaw temm ci li yonent bi bàyyi fi mu des fi, Seydina Aboubacar da kaa xam ci Seydina Omar. Ba pare nag ak tamit mën a jiiteem, leadership bi nekkoon ci moom, mën a jiiteem, personnalité am, dëggoom, dégg nga, ñeent yooyu, dégg nga, moom la jullit yépp d'accord ci ne Omar mi moo war a mën a doon, dégg nga, xalifa yonent bi ginnaaw Seydina Aboubacar. Ànd ak nag li ëmb lépp nag mooy Seydina Aboubacar moom moo bëgg moom Omar uutu ko ginnaaw critères yi nga xamante ne gis na ko ci moom. Ba pare forcé wul jullit yi, indiwaat ko ci majlisu suura, ñoom ñëpp ñu daje defaat ñoom seen critère, ànd ak Aboubacar ci liñ bëgg, ci teg ko ci li ko yonent bi wax, moo tax mu jiite. Leneen li nag mooy baatin bi nga xamante ne nag moo ngi ci Omar te ñëpp xam ko. Sëñ bi, yow xarit bu dëggu boo am, jegeel ko sa bopp. Te Omar dëggu lañ xam ci moom, te yonent bi, boroom xam-xam yi ne Yàlla sax wax na ci Alquran ne bu yonent yi paasee rek ñi dëggu ñoo ñëw. Lazina an'ama Allahu alayhim mina nabiyina wa siddiqina. Bi nga xamante ne Yàllaa leen jox xéewalam gi, ñi ci jiitu ñooy yonantu yi, ñi ci tegu mooy siddiqin. Siddiqiina yooyu noonu, Seydina Omar moom lañ ko dàkkanteel. Dëggu gi nekkoon ci Aboubacar dafa nekkoon ci Omar. Xam naa da ko doon sentir ci dëggoom googu. Te Omar, Baye Niass jàngal na Seydina Omar maqaama bu kawe, ne yéex naa ñëw, waaye nag Omar lu mu gaaw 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 jóge na ci lu ne, lépp luy bàkkaar jullit yépp jàng nañ histoire ne Omar def na ko. Waaye nag Baye nee na lu mu gaaw gaaw rek Omar góorgóorlu na ci Yàlla ci dëggoom googu ba yar ndox, yar suuf, yar ngelaw, yar safara, yar ndox, yar suuf, nga yar ngelaw. Maanaam ñeenti anaasir yi nga xamante ne mooy tëgg kawnu bi, muy ndox ak suuf ak safara ak ngelaw, Baye nee na ci maqaamam yar na ko. Kon kooku won na preuve sax ne war naa mën a doon xalifatullahi fil ardi. Loolu laa ci mën a tontu.
Tontu bi leer na. Seen diine ji di lislaam, Man yenn saa yi daf may jàpp ree, ndax bi ma ci nekkee woon dama jàppoon ne maa ngi ci lu rëy loo xam ne, mais bi ma ci génnee laa xam ne l'islam daal daanaka daal lu xel nangu rek l'islam da koy bañ. Maanaam daal du yëfu nit daal. Li tax ma wax loolu mooy yéen nit day toog ngeen ne bu sawee dafa war a jàpp balaa julli, bu demee toilette dafa war a jàpp balaa julli. Te nit ki jamono bi muy jàpp, saw mi taxoon mu jàpp mu ngi ci yaramam bi ba tey.
Ci biiram.
Nefere yi mu ngi ci yaram bi ba tey. Ba pare ngeen dem jàppaloo ko, te bu jàppee yëkkati tànk bi ngelawal ne brrr, ngeen ne ko jàppaatal, ngelaw génn na, te ngelaw li mu ngi des. Yow yooyu noonu, yow mi gëm Yàlla tey jullit, noo ma koy leeralee man éeféer bi?
Man dama lay koy leeral ci lu gàtt rek, parce que toujours.
Loolu moom mënoo ko leeral ci lu gàtt, parce que xam-xam boobu moom amoo ko moom. Boobu moom lu nekk nga ne bàyyi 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 bàyyi, waaye fii rek laa la doon xaar, ñëw.
Waaw, xam nga Cheikh Ibrahima Niass sax du texte yi rek la ñu leeral, waaye daf lay jox benn mëdët boo xamante ne mooy yëkkati sa intelligence mu rapide pour lu nekk rek tic tac nga koy ñëwee. Loolu mëdët la, benn énergie bu muy def ci taalibeem, te loolu islaamu suufi ñoom ñoo ko moom. Li ma lay tontu ci loolu mooy jullit bi, yow sénégalais bi, lan moo ko def Sénégal? Lan moo ko def sénégalais? Li ko def sénégalais nekkut ne dafa juddu rek ne kii sénégalais la, xam naa ndeyam, xam naa baayam. Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg, waaw.
Waaw, waaye lan mooy confirmer ne moom sénégalais la? Mooy dem gim la won ne am na carte d'identité, dem police, dem tribunal, wone carte d'identité am, wone extrait, moo koy wone ne sénégalais la. Waaye fii la juddoo ak ñee ko jur ak kii ko ngénte ak tur Njaay la sant ak Jóob, munu ko def sénégalais fekk moom papier yi Sénégal yëpp d'accord ne mooy def sénégalais. Sénégalais bi amu ko, du sénégalais, donte mu ngi biir Sénégal, donte fi la juddoo wala. Kon tamit sobe bu nekkee ci biir doomi aadama rek tuddul sobe, waaye bu ko teqale ko moom ba génn lay am beneen tur, am beneen melo, am beneen jëmm, ñu koy accepté ak rejeté ko. Waaye fekk mu ngi sa biir rek mënut a tudd sobe. Moo tax sénégalais bi lu mu nekk fekk mu ngi ci biir Sénégal, bu yeboo nag mu doon ku ko neex, sénégalais yi faalee guñ ko, toppatoo guñ ko, ñu ngi koy xaar ba atte Sénégal di wàcc ci kawam, mu wonal ñu pièce am, atte Sénégal doog a wàcc ci moom. Yow tey boo demoon tey Sénégal bëgg laa atte te yorotoo benn kayitu sénégalais, nga delluwaat Sénégal ñu bëgg laa atte, Amérique bu ko neexee ne déedéet, sama doom la, kenn du ko fa atte, ne la ceex indi la fii, parce que pièce su Amérique bi nga yor moo la génne ci sénégalais gi, te moo la protéger tamit biir Sénégal, te pourtant ki la protéger américain yi la te du sénégalais yi, wala du noonu?
Te moom dama am problème fu ma ñëw nga dajji waaye.
Waaw, parce que.
Ci xel rek nga ma tontoo, li nga ma tontu convaincre na, mais ni nga ma ko tontoo moo ma naqari, neexuma, parce que da nga ma daane daane moo xam ne I don't like it.
Ah, mais da nga war
Léegi ñëwal ci janaaba. Léegi man damay dem tëdd ak suma jabar, ma pare sangu saabu ba set wicc wicc, pare. Seen diine ji mu ne setuma. Waaye bu ngeen ñëwee ay xaaj sa yaram bi jàpp ak yu kenn xamul, ngeen ne set ngeen, laab nga. Loolu moom fu mu tegu?
Waaw, loolu wax naa la ne doomi aada bu nekk dafa soxla lu dalal xelam, te diine ji bu ñëwee daf ko natt ci lu dalal sa xel, parce que diine gi attewul dof, diine gi attewul ku fi newut, maanaam ku nelaw, diine attanul, attewut ku majeuragul, te ku majeuragul xamewul janaba, saw naag set naag setut, xamewu ko. Diine ji attewut dof. Kon diine ji buy atte ku am xel, lépp lu mu koy tegal ci xelam la koy atte. Moo tax bi nga amee janaba dugg sangu ba set génn, te nga ñëw ci diine ji, te nga xam ne ku dul julit li nga def la def, pour julit yi xamal la ne yow set nga ci diine, faw ñu tegal la benn baar, ay norme yoo xamante ne mooy dalloo sa xel ne set nga. Waaye tey bu fekkee ne sangu nga ba set génn, islam ne na noonoo jàppalay setal du sangu, loolu xel nanguwu ko.
Xel li mu nangu mooy sangu ba set génn, loolu la xel nangu. Mais diine ji daf lay yëkkati waat ne am na au-delà xel loo xamante ne moo ne allazina yuminuuna bil xaybi. Gëm lu faddu dafay confirmer yow sa identité en tant que musulman, waaye tamit gëm lu teew tamit dafay confirmer sa mbir en tant que musulman.
Léegi.
Kon zahir ak baatin la.
Léegi man ak yow neen bàyyi alxuraan. Bul ma indil benn dalilu alxuraan. Bul ma indil hadis. Bugg ñu génn balaa alxuraan di ñëw, hadis di ñëw, àdduna di ñëw. Yàlla nu mu nekkee woon? Bul ma indil benn dalilu alxuraan, bul ma indil benn hadis. Yàlla nu mu nekkee woon?
Ci Yàlla am ja rek. Min haysu la ayna wala kayfa wala isma wala wasfa.
Ah.
Yàlla mu ngi nekkoon ci Yàlla am ja rek. Xam nga Yàlla mooy lan? Yow olof yaa tuddee Yàlla. Xam yow sa tur. Xam nga dang ne ma Yàlla. Pourtant ki nga ma wax, balaa nga ma koy wax, man xam naa ko, mais amaluma ko tur. Mais yow yaa ma ko indil tur. Ma ne la kan, nga ne ma Yàlla. Nga ne ma kan, ma ne la kan mooy Yàlla, nga ne mooy sunu borom. Léegi yow lu tax nga tuddee ko Yàlla? Lu Yàlla ba lépp xaj si. Lu Yàlla ba doon lépp. Lu Yàlla ba doon tur yëpp. Lu Yàlla ba moom melo yëpp. Lu Yàlla ba moom jëmm yëpp. Bi olof jaaxle dañ ne ko kuy sa borom, mu ne Yàlla. Lu yaa loolu, lu yaa loolu nag ci boppam kenn mënu ko takk ci tàmbaleem, kenn mënu ko takk ci fin am. Mustaxriqan bi maxwi xayrin wa xayriyatin, da nga ciy lap rek di ci dem ak sago nag, waaye di ci jot ay mbir yoo xamante ne dégg nga yow rek a ko xam. Moo tax boo déggee olof naa ne Yàlla yaana, boo jaaxlee rek ñu ne Yàlla yaana, sa xel dal, parce que lu yaa loolu moo ciy dalal sa xel, waaye du lu xat lii ñu ci indi.
Léegi après bi mu nekkee foofu noonu nga xam ne mooma dara du da waa léegi bi mu jógee foofu fu mu ñëw ak lu mu doon ak lu mu fa tudd ak lu mu fa def?
Wallahi fi mu nekkoon la nekk ba tey rek. Ñun ñoo xam ñun dem ak ñëw, ñun ñoo xam fële ak fii, waaye moom fa mu nekkoon rek la nekk. Ñun ñii, ñun ñoo waane, ñun ñii ñoo am ak suñ problème bopp, waaye amuñu problème Yàlla, parce que ñun ñoo ko tooñ tuddee ko Yàlla. Ñun ñoo tooñ suñ bopp, ñoo tuddee Yàlla Yàlla de. Yow ba Yàlla di Yàlla ba tey, Cheikh Ahmed, dangaa mës a dégg benn jamono nga dégg Yàlla yónni yónnantu di wax ci jaww ji, ñëpp dégg jaww ji di yuuxu naan kooku mooy diw, maa ko yónni seen biir, na ngeen ko moytu? Amut. Waa ji moo toog rek génn ne Yàllaa ma yónni, coow li ne kur. Ñun ñoo toog ba ci yàgg rek ñu tuddee géej géej, ñun ñoo tuddee safara safara, ñun ñoo tuddee ndox ndox, ñun ñoo tuddee asamaan asamaan. Waaye Yàlla kenn mësu koo dégg ci jaww ji muy yuuxu naan lële mooy géej bi ma leen bindee ba pare, lële mooy asamaan, lële mooy suuf, lële mooy ndox, lële mooy kii, yéenay Sénégalais yi, fii mooy Amérique, fële mooy France, fële mooy nangam, fële mooy nangam. Yàlla dafa noppi rek ci noppeem ga, min haysu la ayna wala kayfa wala isma wala wasfa. Lépp ñun la. Moo tax problème bi yëpp ñun la. Ñun ñoo tooñ suñu bopp, tooñ Yàlla. Moo tax Yàlla mu ne tooñu ma leen tey te duma leen tooñ ëllëg. Kon problème bi ñun suñu biir la, nañ waxtaan suñu biir.
Yéen moom, yéen taalibe Baay, ku séq ak yéen wax ngeen tëj gémmiñam. Mais Yàlla moo wax ne rabbu samawaati wal ard, bind naa asamaan ak suuf, moo tuddee suuf suuf.
Waaw, fu mu ko wax? Yow ci làmmiñu nit nga ko dégg di.
Ci alxuraan la ko waxee, alxuraan waxi Yàlla la.
Alxuraan yàggut a ñëw di. Alxuraan ay papier la. Alxuraan objet la. Doomi aadama mooy sujet bi. Te moo fi indi alxuraan ba pare dajale ko, rangele ko, ba pare tuddee ko alxuraan.
Alxuraan du waxi Yàlla.
Waaw waaw. Ñun ñoo ne waxi Yàlla la.
Léegi Yàlla moo tudd suuf suuf, moo tudd asamaan asamaan, moo tudd yowmal xiyaam àjjana, Yàlla moo ko tudd di.
Waaw, ñun ñoo ne waxi Yàlla la.
Ah.
Ñun ñoo ne waxi Yàlla la.
Loo bëgg a wax, du waxi Yàlla?
Ñun ñëpp ñoo ànd ne waxi Yàlla la. Ba pare am, xam nga doomi aadama yi dañuy wax ci facteur commun. Cheikh Ahmed, adduna bi doomi aadama yi ba mu daj fépp foo leen fekk dafa am ci luñ takk juboo ko. Loolu ñu takk juboo ci moo yor seen dund.
Yow nag, yow dafa mel ni mboolem ku sant Njaay yaa ci ëpp xam-xam.
Lo.
Man maa ko wax, ça engage que moi. Ku sant Njaay ci àddina, Dama gëm ne yaa fi raw, parce que lii kenn mus ma ko dégg ci ku sant Njaay.
Ah, man de sama yëg-yëg rek laay waxee, te nag ci certitude laay wax, ci lu ma leer, ci lu ma xam, te làmbatewuma li ma lay wax. Dama wax léegi ne doomi aadama yi foo leen fekk rek ci ay facteur commun lañ bond. Facteur commun yooyu tubaab moo koy wax, yow mën nga ko xaar ci anglais, mooy alxawaas al mushtaraka. Arab moo koy wax facteur commun. Facteur commun yooyu nag moom mooy indi cohabitation, mooy indi nit ñi dund ci jàmm, duñu ay bàyyi ma. Ndax Cheikh Ibrahim, ndax nit la Yàlla ne organiser sa dund, waaye santu ko bàyyi ma, santu ko jaww ji, santu ko xeer yi, santu ko géej yi. Amaana gi Yàlla gi ñi ko gàddu ñooñu la sant ñu organiser wu. Kon bëgg a organiser wu jubóog suñ bopp nag, te ku jubóog boppam jubóog boromam, te ku jubóog boppam ak boromam jubóog alam bi, loolu moo indi ñun nañu daje waxtaan ci dara. Ñun nag ba ñu dajee waxtaan ci dara lañ nangu na Yàlla rek kay Yàlla, keneen du Yàlla, leneen du Yàlla, feneen du Yàlla. Ñu ne est-ce que loolu de dëgg la? Léegi nag mu am ay niveau, kenn ku nekk nag niveau bi mu xamee ne Yàlla rek kay Yàlla, keneen du Yàlla, feneen du Yàlla, leneen du Yàlla. Niveau yooyu nag ñu amaat ak ay giir ak ay xeet ak ay jamono ak ay époque yoo xamante ne kenn ku ci nekk nag niveau bi mu xamee ne keneen du Yàlla, leneen du Yàlla, feneen du Yàlla, lu dal xelam. Léegi nag ñu doog a atteindre nag organisation bi nga xamante ne moom la Yàlla namm sunu biir. Te sëriñ bi damay wax ne.
Dafa am lu ma la bëgg a, dafa am loo xam ne yéen taalibe Baay da ngeen ñu yab, parce que yab ñu weesuwut ngeen ñuy tiim naan ñu Baay Ñas rekk, Baay Ñas képp, Baay Ñas kese, Baay Ñas kot, Baay Ñas dong moom mooy xamle Yàlla. Loolu fan ngeen ko teg ak noo koy layee? Ak ku jaar ci bunta Baay bi doo xam Yàlla, loolu noo koy layee?
Waaw, loolu def gis la. Xam nga nit bu la waxee ne la lii tul la, lii tul la, donc mu nga ne ko luy tul? Tul de tul rek la. Mu ne mooy loo xamante ne soo ko jëfandikoo buñ feer mii buñ la ko jamee du dugg. Nga ne loolu mënuma ko, musuma ko gis. Mu ne takkal xool, nga takk, mu def li muy def, nga gis, doo ko gëm.
Di nga ko gëm kay.
Waaw, kon bàyyi noonu la def ak ñun. Dañoo ñëw fekk Yàlla ci yàllaam jane xam ma soog maa jaamu, mu jaaxal ñu bari. Yàlla ne nag xam Yàlla rek lañ mën a jubóog man, te bëgg naa jubóog doomi aadama yi, ndax sama yërmande jiitu na ci ñoom sama mbugal. Léegi nag comme que ñoom mënuñu, xamuñu, amuñ pexe, xaaral ma préparé koo xamante ne def naa ci moom lépp lu ma bëgg ba jubóog moom, muy 124 yonantu yi, ne leen nag dimbali leen nit ñi ni ngeen mel ñu mel ko ci man. Bi ci njëkk mooy xam leen ma. Xam gi daf may dimbali, daf leen di dimbali, dootoo leen ma bokkaale, ndax di ngeen ma xam ci tur, xam ma ci melo, xam ma ci jëmm. Te Yàlla nag ni may xamee Cheikh Ahmed Cissé tey, noonu laa xamee Yàlla. Cheikh Ahmed Cissé, yow dama la doon dégg rek di la seen Medina Baye, ne kii mooy Cheikh Ahmed Cissé. Fekk naa la kër imam, gis naa la Medina Baye, ma ne kii mooy Cheikh Ahmed Cissé, ma xam la ci tur rek. Am na koo xamante ne sa photo rek la am, wala sa dalaa dégg nii rek Cheikh Ahmed Cissé. Léegi nag ñu toog ba ci jamono benn waay ma ñëw ci moom ne ko xam nga Cheikh Ahmed Cissé? Mu ne xam naa ko kay. Ah non, xamoo ko. Mu ne billaahi wallaahi tallaahi xam naa Cheikh Ahmed Cissé. Waa jooju di def live bi, di wax lii, di def lii de, non xam naa ko. Fekk xam googu mu la xam, waat na ne xam na la te musul gis sa photo yow, musul gis sa image. Man mi ko laaj dem ba mu fàtte loolu, mu waat ne xam na la, ma indil la sa photo won ko ko ne ko waaw sëñ bi kii kan la? Mu ne kii xaw ma ko. Nga ne pourtant xam nga ko ne. Mu ne waaw yow sëñ bi yaa ñeme Yàlla, billahi wallahi taala non. Nga ma ne ko billahi xam nga ko? Mu ne billahi xamuma ko, te pourtant waatoon na ne xam na la. Sa photo laa ko jàkkaar lool, mu waat ba dóor table bi ne xamu la. Ma ne ko kii mooy Cheikh Ahmed Cissé. Mu ne ah waaye rey ba kii kay xam naa ko, te pourtant daa waat léegi ne xam na la.
Waataat léegi ne xamu la. Kon xamoon na la ci tur, waaye xamu la woon ci sa jëmm. Tey xam na ci sa jëmm ne ah, man tey xam naa Cheikh Ahmed kii la. Xëccaat photo bi, téye ko, ree. Mu des beneen xam bu mu la war a xam. Ma ñëw rek ne ko Cheikh Ahmed Cissé de moo wax, moo def nangam. Mu ne defu ko. Ma ne ko ah, sëñ bi, yow ñeme woo Yàlla. Yow ma ne la Cheikh Ahmed Cissé, yow fekke woo. Ma ne la moo def, nga waat ne defu ko. Mu ne dama kaa xam. Kon xam na la ci tur déjà, xam la ci melo, xam la ci jëmm. Yàlla noonu lañ koy xamee. Man xamoon naa la Cheikh Ahmed Cissé ci tur. Ma dem ba ci yàgg ñu daje, ma xam la ci jëmm. Ñu dem tamit dajewaat Amérique, ñu fréquenté wante, ñu waxtaan, ñu bokk.
Baal ma. Tarixata Tijaani mu jox leen, bu ngeen bëggee jël wirda mu jox leen, bu ngeen bëggee xam lim xam mu jox leen. Te moom xam-xam bi mu am daf lay jox même xam-xam, du la jox photocopie original bi, lim xam la lay xamal. Da ngeen di xaar ba live bi jeex, ma jox leen numéro bi, ngeen xam ko di jokkoo ak moom. Numéro Amérique ak numéro Sénégal am yéppay dox. Xaar leen ba live bi jeex. Te kat bëgg naa ngeen xam ne xam-xam yi lu ñu war di dégg la. Waaye da ngeen di ñëw ci live yi wane xam-xam, bu ngeen tapote. Xoolal, 124 000 tapote moo am. Waroon ngeen a tapote ba mu mat 1 million. Wane ne
124 000 mooy yonantu yi.
Yow nombre bu nekk am nga ci xam-xam, sëñ bi.
Yonantu yi mooy dëggal suñu waxtaan bi rek. Ndax xam Yàlla gi ñuy wax, moom rek la yonantu rawee ku dut yonantu. Xam Yàlla gi ñuy wax, yonantu yi lu ñu rëy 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 may li leen Yàlla may ñu ëppee ko yon doomi aada yi mooy xam Yàlla. Xam Yàlla kese la, du leneen.
Maa ngi ñëw ci loolu.